Amina, Baba Amina Diop, Amina.
Internautes Sans Limites TV, dalal leen jàmm seen biir émission Les Buzz du Web. Alors, comme promis, les actualités les plus marquantes de la semaine moom laay faral di indi rek, di leen ko leeralal ba mu leer nañ. Alors tey nag, fu ñuy dooree suñu première actualité, dañ koy dooree ak communiqué 166 bi nga xamante ni ministre bi yor wàllum wér-gi yaram daati nañ koy jébbal askan wi, ginnaaw bi nga xamee jot nañ résultat examen virologique yi nga xamante ni moom lañ def ci coronavirus bi. Ñu jàpp rek ni ki bis ni ki tey ci aljuma ji, ñoo ngi toll ci 1952 tests réalisés, 132 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 6,76 %. Les cas positifs sont répartis comme suit: 52 cas contacts suivis par nos services, 80 cas issus de la transmission communautaire répartis entre Mbao, Saint-Louis, Thiès, Tivaouane, Dakar, Plateau, Kaolack, Mariste, Kolda, Ziguinchor, Bignona, Mbour, Rufisque, Almadies, Guédiawaye, Kédougou, Mékhé, Port, Derklé, Gibraltar, HLM, Joal, Khombole, Keur Massar, Matam, Nord Foire, Parcelles Assainies, Pikine, Pout, Sicap Amitié 3, Touba ak fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Yoff. Mu mel ni rek localité yi nga xamante ni rek cité naa ko fii, bu ca nekk rek moom lañ def répartition li nga xamante ni moom moo di transmission communautaire yi fii nii ci réewum Sénégal. 43 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 55 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation. 5 décès ont été enregistrés ce jeudi 13 août 2020. L'état de santé des autres patients hospitalisés est stable. À ce jour, 11 872 cas ont été déclarés positifs, dont 7 615 guéris, 249 décédés et donc 4007 sous traitement. Loolu ministre bi yor wàllum wér-gi-yaram daa ci xamle tey ci feebaru mbas mi. Bu ñu jugee ci wàllu mbas mi, dañuy daal di dugg ak yéen ci coowal ki nga xamante ni moom moo di Papa Massata Diack ak ki nga xamante ni moom moo di Lamine Diack, ci accusation yooyu nga xamante ni yëkkati woon nañ ko teg ko ci deru Papa Massata Diack fële na la ca diwaanu France. Ginnaaw bi nga xamante ni nag janoona ak journaliste bu mag bii di Mamadou Ibra Kane, daal di nay indi ay leeral lekk ci tuuma yi nga xamante ni moom lañ koy tuumaal fële na la ca tribunal bu France. Moom nag ñu ngi koy toppee li nga xamante ni moom moo di corruption active ak lii di blanchiment en bande organisée fële na la ca diwaanu France. Mu mel ni rek dafa war a jàkkaarloo ak juge bi le 16 septembre prochain fële nga xamante ni moom moo di ca tribunal parisien ba nekk ca diwaanu France. Te bu moytuwul sax mën nañ ko tëj lu toll ci 5 ati kaso ferme, maanaam 5 ans de prison ferme. Ba pare daati nañ koy def li nga xamante ni moom moo di des coups de plusieurs mandats d'arrêt internationaux délivrés par la justice française. Waaye ki nga xamante ni moom moo di Papa Massata Diack rek, lu muy indi ci ay leeral bokk na ci moom nee na ginnaaw 5 at ba nga xamante ni ñoo ngay woy li nga xamante ni moom moo di tuuma yooyu, moom il s'attendait ay preuve yoo xamante ni dina wane lépp loo xamante ni rek njuuj njaaj la woon mu nekkee ko, dinañ ko teg ci kaw table bi ba askan wi yëpp daati ci teg seen bët. Waaye boo xoolee depuis boobu ba léegi rek, ba coow li amee, ay supposition rek la ñuy jaati jël di ko teg ci deram bi, maanaam des contre-vérités ak li nga xamante ni moom moo di lynchage médiatique moom la daati xamle. Li tax nag mu daati taamu jàkkaarloo ak presse bi, demul ca tribunal ba fa nga xamante ni fa lañ koy attee rek, lu mu ci xamle rek mooy que ni moom il a préféré ñëw ci média bi wax, parce que boobu ba léegi rek wax ji bari na te ñu ngi jël lu nekk di ko teg ci deram bi. Te moom nee na jël na ay avocat yoo xamante ni war nañ ko mën a teewal fële nga xamante ni moom moo di ca tribunal bu France pour défendre ko, ginnaaw bi nga xamante ni jël nañ ay tuuma teg ko ci deram bi. Mu defaat yeneen révélation rek ni moom mi ngi doon xaar boobu ba léegi sax depuis 5 ans pour ñu indi ay preuves yu tangible, maanaam ay preuves yuy wane que ni li nga xamante ni moom lañ koy accuser, maanaam des virements bancaires ak ay vidéo yoo xamante ni sax day wane ni da cay def loo xamante ni duppoowul ak yoon, ñu daati koy mën a teg ci table bi, ñu xam fu dëgg gi daati féete. Waaye nee na boobu ba léegi rek boo xoolee fële nga xamante ni moom moo di ca tribunal bu France, jëmale wuñ enquête bi benn yoon.
Yoon, ndax ci ay supposition ca lañ toll boobu ba léegi. Mu daati dikkaat ci kàddu gi nga xamante ni daati nay lëmbe réseaux sociaux yi, ñu ni ki nga xamante ni moom moo di Lamine Diack, di papaam ci boppam, moom moo ko yëkkati fële na la ca tribunal bu France, di xamle rek ni moom doomam voyou la. Waaye nag moom Pape Massata Diack, lu mu xamle rek, nee na maître Simon Ndiaye daati nay démentir propos yi nga xamante ni moom la papaam daati yëkkati ca tribunal boobu noonu. Xam la ko ndax dafay wax que ni bu fekkee li nga xamante ni moom la ñuy tuumaal doomam, bu fekkee ni loolu noonu yëpp moom moo ko def, dafay constater rek que ni c'est un voyou. Kàddu yooyu noonu la papaam yëkkati, te muy xamlewaat rek le fait que moom mu toog fii nii, demul benn yoon réewum France, ñu daal di interpeller ki nga xamante ni moom moo di papaam. Benn bokk na ci tey jii nii bu fa tegoon tànkam, ñoom ñaar ñëpp la ñuy boole jàpp. Te tey jii amaana sax preuve yi nga xamante ni jot na ko génne teg ko ci kaw table bi bay défendre ki nga xamante ni moom moo di papaam di Lamine Diack, amaana bu nekkoon à sa place du ko mën a def. Waral na tax mu toog fii nii réewum Sénégal pour lépp loo xamante ni rek ñu ngi koy toppee papaam, moom dina ko ci mën a jàppale bu baax a baax. Rebondissement dans l'affaire Guin Thieuss bi nga xamante ni moom moo ko opposé woon ak Thione Seck, Wally Ballago Seck, Edmond Benoît Sadio ak ki nga xamante ni moom moo di Madiop Fall Garmi. Madiop Fall Garmi nag daati na def ab sortie bu am solo, daati koy tasaale ci réseaux sociaux yi, di xam ne rek histoire bi ni mu demee, ginnaaw bi nga xamante ni sax moom jot na cee tëdd ay ati kaso yoo xamante ni te kenn tegu ko ku dul ki nga xamante ni moom moo di Guin Thieuss. Moom Madiop Fall nag indi na ay leeral ci xew-xew boobu nga xamante ni Guin Thieuss moom la génnoon di accuser famille Seck ak ki nga xamante ni moom moo di Edmond Benoît Sadio. Moom li mu xamle rek, nee na Guin Thieuss amul lenn loo xamante ni rek war na ko toppee ki nga xamante ni moom moo di Thione Seck, Wally Seck, ba ci moom ak ki nga xamante ni moom moo di Edmond Benoît Sadio. Ndax ginnaaw bi nga xamante ni contrat boobu noonu daan nañ koy signé pour Wally war a dem fële nga xamante ni moom moo di ca Canada, daat fay amal ab concert, mujjewul antu rek. Guin Thieuss intermédiaire la ci woon, ndax moom dañ koo yabaloon rek pour mu démarcher ki nga xamante ni moom moo di Wally Seck, wante mujjeewul antu. Ca la boobu nag ca lañ daati tourné, daati delluwaat ca kër Thione Ballago Seck pour leeral mbir yi nam fa demee. Ndax ci kàddu ki nga xamante ni moom moo di Madiop Fall Garmi, dafa daati xam ne rek ni ndax dafa amoon problème, ndax ki nga xamante ni moom moo di Edmond Benoît Sadio dafa bindoon na ab këyit rek, daati koy jébbal ca ambassade ba ak fépp foo xamante ni rek lépp luy wàllu yoon da koy dogal ca dëkk boobu noonu, pour ñu def ab interdiction ki nga xamante ni moom moo di Thione, Wally ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Aziza ba ci Koné. Waaye rek ki nga xamante ni moom moo di Madiop Garmi Fall moom moo daati dox médiation boobu noonu ba ñu daati enterré les haches de guerre. Ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck yëkkati lu toll ci 2 millions ak xaaj, daati koy jébal ki nga xamante ni moom moo di Edmond Benoît Sadio, maanaam bindal ko ab chèque. Histoire bi noonu la demee. Mu mel ni rek kon Guin Thieuss li nga xamante ni moom lay toppee famille boobu noonu, yore luñ leen un centime, matul sax 12 millions. Ndax xamle na kat ni contrat boobu noonu ki ko démarché woon moom la, waaye ki génne woon xaalisam def ko ci événement boobu noonu, ki ko tëggoon du kenn ku dul Edmond Benoît Sadio. Moom Madiop Garmi Fall yooyu kàddu la daati yëkkati indi ko ci mbir moomu nga xamante ni depuis 2 ans rek mi ngi doon lëmbee réseaux sociaux yi. Touba ca kanam nga xam ne dañ ko daati taxawal rek pour lutter contre les inondations dans la ville sainte de Touba. Mu mel ni rek dafa am ab journaliste bu nekkee fële na la ca diwaanu Touba, ñu daati koy joxañ ab baaraamu tuuma, mu doon jéem a njuuj njaaj ab ndaw soo xamante ni rek dafa yónnee woon participation pour rek dimbali askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo fële na la ca diwaanu Touba, di projet boobu nga xamante ni Touba ca kanam lañ ko daati tuddee, ñëpp di ci def ab participation. Moom nag bi mu jotee ki nga xamante ni moom moo di journaliste boobu, waa Seneweb ci boppam ñoom ñoo ko fësal, mu ni ko rek dafa bëggoon a bokk maanaam ci ndimbal gi nga xamante ni moom la ñuy def ca Touba ca kanam. Mu daati koy envoyé ab montant bu toll ci 20,000, waaye ki nga xamante ni moom moo ko jot rek daf ko daati defal ab fausse facture de Touba ca kanam. Waaye bi loolu amee, ndaw si nga xamante ni moom moo yónnee xaalisam dafa yónnee ay audio ak faux document yi nga xamante ni waa ji moom la ko jox, ni ko xaalis bi jot nañ ko fii nii ci projet Touba ca kanam, ma ci ay membres yoo xamante ni bokk nañ ca Touba ca kanam. Mu mel ni rek mbir mi narul yem fii, ndax nar naa atterrir fële nga xamante ni moom moo di ca police wala ca gendarmerie. Ca Touba la ñuy daati des ak yéen, fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Jannatu, bagarre rangée entre les camps Soxna Aïda Diallo et Serigne Saliou Thioune. Mu mel ni rek daati nañ fay enregistré ay blessé yu doy waar. Li ko waral nag du lenn lu dul ab jote boo xamante ni ñaari camp yi jote woon nañ ko bu yàgg, depuis bi nga xamante ni kii di Cheikh Béthio daati nay.
Dëddu àdduna, ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Saliou Thioune daati jël xilaafa gi wuutu baayam, daati jiite ñi nga xamante ni ñoom ñoo di cantaakun yi. Aïda Diallo moom tamit dafa jëlaat beneen yoon yor ay taalibeem foofu. Depuis boobu ba léegi nag ñoom ñaar seeni diggante musul neex ci lépp lu munti xew, waaye bi yoon nag dafa mel ni mbir yi dafa mujjee ëpp, ndax ab xeex bu méttee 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 la ñu jàkkaarloo doon ko xeex ba mu mujjee am ci ay blessé. Waaye ginnaaw loolu camp ki nga xamante ni moom moo di Aïda Diallo dañu saisir li nga xamante ni moom moo di yoon rek, daati déposé ab plainte ba waral ñu jàpp yenn ci ñoo xamante ni ay taalibe Serigne Saliou Thioune lañ. Waaye ki nga xamante ni moom moo di Serigne Saliou Thioune, bi mu yëgee loolu, quelques heures après rek dafa daati taal otoom jubali fi nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Jannatu rek pour jéem a defaraat mbir yi nga xamante ni jot na faa xew ci ginnaawam. Wax waxeet la vidéo ja Thiamas bi nga xamante ni mi ngi def le tour des réseaux sociaux. Moom nag ñu defoon loon ko ab interview, muy xamle rek ni moom du dellu gannaaw, maanaam du wan dara ginnaaw ba pare di ca delluwaat. Ñu gisaat ki nga xamante ni moom moo di Thiamas mu dellu fa nga xamante ni fa la ko ñëpp ràññee woon, fa la ko ñëpp xame woon, mu di ca Wal Fajri. Mu daati commencé rek jur coow ci réseaux sociaux yi, mu nekk loo xamante ni rek wax waxeet la, ñu ni dañ koo tàmm di gis fi nga xamante ni moom moo di ci réewum Sénégal. Actualité people la ñuy daal di des ak yéen. Li ci gën a fës bokk na ci Aziz Ndiaye mi nga xamante ni dafa génn rek di xamle le fait que mu wan làmbu ji ginnaaw, wan ko ginnaaw nag bokkul ak dootuma ko seetaan wala dootuma ci dem, waaye rek dañ koo tere muy tëgg li nga xamante ni moom moo di ay combat. Te nee na ki ko tere du kenn ku dul Serigne Babacar Sy Mansour, moom moo ko tere, moo tax mu daati jëfe ndigal loolu. Waaye nee na mi ngi ci làmb bi comme amateur ak li nga xamante ni moom moo di maanaam manager, parce que boo xoolee ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2, moom mooy négocier ay contrat am yu bari. Jéy ji nga xamante ni mu nga amee fële na la ca diwaanu Petersen, di as ndaw soo xamante ni mi ngi am ci lu toll une trentaine d'années. Moom nag la ñu daati bettaat sax laa mën a wax, muy bëggoon a xaruwaat une deuxième fois gannaaw bi nga xamante ni tante woon na ko jàllul, mu daati koy tante waat. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay dëkkandoom daati woo waa police rek, ci leen ñëwee ba daati décanté situation bi ba ndaw si mujjeewul daati xaru, ndax ci troisième étage immeuble boo xamante ni ma nga nekkee fële na li ca diwaanu Blaise Diagne angle Petersen ca la naroon a daati daanoo. Moom nag ñu jàpp ni ndaw soo loo xamante ni récemment lañ ko daati engagé ci ab entreprise de la place comme comptable, moo bëggoon a mettre fin à ses jours, daati bëgg a dëgmal ab xar, waaye mujjeewul antu, ndax policiers yi nga xamante ni moom la waa dëkkandoo ya woo mujjeewul antu benn yoon. Ñu daati koy jeexalee ak ñaari naqar ak tiis yi nga xamante ni bokk na li ñu ràññee lool ci réseaux sociaux yi, di génnuk àdduna ki nga xamante ni Ndeye Fatou Seck la, nekkoon ab élève fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Thiès ci classe terminale. Moom nag dafa daati génn àdduna ginnaaw bi nga xamante ni daati nay def anticiper épreuve philo yi ci ab accident bu métti boo xamante ni rek ca la daati bokkoon, ca la génnee àdduna. Nag ñuy gis ay photom di défilé partout ci réseaux sociaux yi, ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon classe di ko partagé fépp ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam. Beneen bi ci topp nag, ki nga xamante ni moom moo di Khoudia Thiam la, ñu gën ko xam ci la belle-sœur de Abba No Stress. Moom nag moom daati génn àdduna ginnaaw bi nga xamante ni da doon accoucher, maanaam da doon joxe ay bakkan, daati fay jaare ñàkk bakkanam. Ñu koy jaale ki nga xamante ni moom moo di Aba bu baax a baax. Internet Sans Limites TV, lii lañ leen indiloon tey seen émission Les Buzz du Web, di leen joxaat dig daje semaine prochaine ak yeneen actualité. Merci et restez sur Sans Limites TV.
Amina, Baba Amina Diop.